Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen émission Découverte, Découverte di amee fii ci seen YouTube Al Mourti TV. Al Mourti TV, rajo bi wala télé bi nga xamante ne moom moo samp ay bànqaasam ci dëkk bu tedd bi di Daarul Muxti. Tey nag ñu ñëwal leen Madina. Lan muy Madina? Muy Madina goog sëñ Moustapha Absa. Lan moo fi indi sëñ Moustapha Absa ak Madina yi ci boppam, yan conséquence la ci sëñ Modou Awa Balla bi mu koy sanc la ci am, ak it lan moo taxoon mu sanc Madina? Loolu lépp daan ko gën a leerlu bu ñu duggee ci biir dëkk bi, gisante ak mag ñi nga xamante ne ñoom ñooy magi dëkk bi. Seen YouTube Al Mourti TV, seen bi nga xamante ne moo leen di jege li leen sori woon, di leen feeñal yi nëbbu woon ci ay njariñ ngir ñu bokk jariñu. Nañ àgg ci biir dëkk bi.
Sëñ Modou Awa Balla daf daa wax ni sunu borom bu la joxee lu la xëpp da laa sant nga dimbali ña nga tane. Ba noppi daana wax ni kenn bu ñu ko dee sédd cër 10, juróom-ñeent ñi ci ginnaawam a tax. Kon barab bii nu toog firnde la. Bu jamono masaa jot, booba Senghor a fi nekk ci gouvernement bi, day jox, day dimbali kilifa yi ci dundub donga yi. Fii ci sama wetu ndijoor ab camion taxaw fi sëf pepp, booba pepp mu xonq am moo xamante bii ni dañ koy dimbalee kilifa yi. Fii lañ ko sippi. Waaye Sëñ Modou Awa Balla li nga xam ni moom la daa dund ni kenn bu ñu ko dee sédd cëru 10, juróom-ñeent ñi ginnaawam a tax de, bu dee 100 barigo day jël 50 barigo yi dugal ko ci magasin bi, jël 50 barigo yi séddale ko fii ci saasa. 50 barigo yi ca magasin ba jant du ko fa fenke, ndax xam nga asgor boo ko séddee ci mbooloo da nga koy rusloo. Moo tax sëñ bi dafa xaman aw defin. Bu jant bi soo mu ne sëñ koy demal woo sa baay diw, bu ñëwee mu ne ko demal kodde jox ko nangam. 50 barigo yooyee moo fa defan ca bëccëg, bu asamaan seetee waxtu wa nga xam ne moom lañ ko wàcceen, bu ñëwee doo fekk benn saako. Sëñ Modou Awa Balla daa xaman aw defin.
Sancu Madina la ma fa yóbbu, dan daa bàyyi ko fii di dem yabal. Ñoo nga daa jaar yoon wi, boo génnee boo kër Cheikh Jigal Jóob janme ab àll la ba nga àgg yabal. Dan daa wax naan ah sëriñ si dañ loo bëgg a sànk, waaye li tàmbalee jatme gii ba yabal ab àll la, mën nañ koo gor. Léegi booba gor ba daa jot ak see guñ ci, waaye daañu ko béy. Ban fa nekkee man 62 yàlla def na 62 laa njëkk a newal yabal, 63, 64 ma sañ ci yeneen daara ba war fa nawet. Coowal Madina la tax sëñ bi sañ ko itam, waa xanda sëñ Cheikh Awa Balla mooy seen sëriñ. Lu ñu bay pël yi sàmm ko, lu ñu bay pël yi sàmm ko. Bañ àggee ci waaru foofu ñëwee nag, ñu ne wax dëgg daal ni ñu pël yi def metti na, nan ko yëgale sëñ Cheikh Awa Balla ndax mooy li fi daara. Ñu dem Daaru Manaan wax ko sëñ Cheikh Awa Balla, Cheikh Awa Balla na leen ah sëñ Modou, ñu ne ko maa nga fa. Mu ne sëñ Modou kat moo nekk foofee, léegi li ngeen di dem wax ko ko, su ma woo mën a dama def daara ma def fa daara, waaye man du ma dem di fa def daara te woo ko. Ñu dikk fi sëñ bi wax ko ko, sëñ bi dafa ah kon danaa fa yebal ñoo xam ne daañuy dox seen diggante pël yi, dogal leen ak wóoram boo xam ne bii pël yi du ko weesooti, waaye yéen bu leen ko weesu. Sëñ bi xëy woolu Baye Mbàkke, sëñ Mbàkke jëm woolu sëñ Mat Sall, sëñ Cheikh Jigal Diop, Mata Sibi Lo, sëñ Cheikh Lo Jaxaw, kilifa yu bari la. Sëñ bi woo leen dañu laa bëggoon ngeen dem jubale la ma pël yi ak waa Xanda ñooñee, ndax dañoo ne ci coow te daa bëggoon coow bañ am ci diggante, ndax ñëpp noo leen bokk yilif. Yàgg naa bëgg lu bëgg, yàgg naa bëgg lu yilif rek, lépp nag bëgg yàgg na ko bëgg moom. Bi ñu ba si ba sëñ Mbàkke ñu jam jamee ñu gëj salaan woo pël ya ne leen dañoo bëggoon dimbali yéen yoo xam ne mu leen yéen a dëkk te mu leen a tàqale ko, loolu leen def aw dig woo xam ne du leen ko weesoo te bu ngeen sàmm ñooy bu ñuy béy bu ñu ko weesoo te bu ñuy béy ngeen bañ a yàq seen béy mi. Bi ñu leen sampalee salaan ñu sempi salaan sa sànni pël ya nu nun noo moom kenn duñ may. Sëñ Mbàkke jam leen ah doole ja ngeen am ba sëñ Modou Abala samp salaan ngeen semp ko sànni, na ngeen wuti fukki doole doole yi daa dëpp delsi ñu daal dem mu di ko wax ko sëñ bi.
Sëñ bi ne ko ah kon damaa yaakaar ne dañ ko war a gor def fa tool àllarba. Ñu ne kon nañ ko gor njaat gi santaan daal di koy gor. Bañ ko goree ba eggal saañi lañ fi njëkk ji, bañ ko jiyee ba tool ba egg li ñu ko dara ñu bàyyi noonu ne bu tawee ñu def ko tool àllarba. Bañ ko defee nu noonu booba sanc na daara jee ca yebal ba toog fa ba dem na fa leen at ma fa leen nawet. Ñu ne ci ñu ne Madina day sëñ bi gorlo na ko def fa toolu dugub. Ñu ne gor nañ ko, ñu ne gor nañ ko ba tuddugul Madina sax Cabugel lañ wax, Cabugel gor nañ ko ba def fa toolu dugub, ji nañ ko dugub. Ñu ne ah kon de boo daara dana fa dem, waaye xamuñu ko fa dem. Ñu toog benn am benn jëwriñ bokkoon ci nun ne man sëñ bi daa bëgg nga yóbbu ko. Sëñ bi ah foofu ko déedéet, ah dañ fa yóbbu ay tànneef.
Mboolem nunu bay nun dongo yi Touba Xaye mii mat na ci seere, bu ko génnee asaka jox ko dongo yi, la ca des ki fi nekkal sëñ Touba la koy jox. Li tàmbalee ci sëñ Fallou ba ci bi fi sëñ Abdou Lahat nekkee, nga xay ci nekk sëñ Abdou Lahat moom la fi jógee. Gëm sëñ Touba lool nag te bëgg ko nag. Touba Xaye nga nii sëñ Abdou Lahat dafa mas a ñëw Madina ak takkusaan, bi ñu ko ñaanee gunge ko, sëñ bi taxaw di xool oto ba séenatu ko, mu ne ci ku mat a ñaanal mu yàgg faa ngi nii de, ndax kii de bu fa yàggee dana defar yoon ba mel ni ko sëñ Touba bëggee woon. Te loolu yaakaar naa ne ba tege na ci maanaam ak bëggam sëriñ Touba nag moom mënu su ko xalaat moom, ndax xale bu ndaw dana ko waar ci sëñ Touba bu mu génnee rangooñam génne alalam jox ko. Loolu bëgg ci boppam moo tar ci moom.
Man demee ba ruuj ba sanc suñu daara ba ñëw ci kër gi ñu toog di waxtaan, oto ñëw Déthié Dieng mi yor oto bi, Déthié ne cëpp nana bàyyi Touba Xayra, ma ne ko maa ngi, mu ne kaay wuyu sëñ bi yàgg sama kër. Ana bàyyi Modou Ndoumbé Diop, mu ne ko maa ngi, mu ne kaay wuyu bàyyi sëñ Modou yàgg sama kër. Ban fa jógee ni ñëw nag, mu ne suñu dikkee ba xanda nañ fi fanaan, sëñ bi ne bu xëyee fekk leen fi. Nu ñëw xanda fanaan fi kër Baye Matar Diop, bët set sëñ bàyyi ko fi ñëw fekk nu foofa. Ñu daal di ànd fekk ba ñu jiyee dugub ji ba fexe dañ fi di daara, am na ñu joxe ay néegi waañ ba ñu sama fa la man ñaari néeg. Sëñ bi daal di ànd noonu ba ci néeg ya, mu ne fii laa bëgg ngeen nekkal ma fi ba li ma bëgg ma am ko. Damaa bëgg nag bu leen xeex bu leen xuloo, bu leen xeex bu leen xuloo. Bu leen faa toog ci aw tam xarit la, dama xamul ñaata fan ci weer la, waaye aw tam xarit la. Man fa toogee ba màggalu Tuubaa gi jege, sëñ bi daal di may woolu, ma ñëw fekk fii ci néegam ba mu sëñ Moustapha, man bàyyi ma jóobee ci Ceerno Jang boobu moo doon arrondissement bi, noo fa daje. Mu ne waaw Tuubaa, ma ne ko Mbàkke, mu ne damaa bëgg ngeen delluwaat yebal, ndax suñu borom daa nangoogut, suñu borom nangoogut la wax. Waaw, mu daal di fa suñuy bagage dellu, fekk màggal gi jege. Bu ñu jëlee bagage ba dellu nag, sëñ bi ne bu ñu dee bu ñu wàccee seen i bagage na ngeen saxat matt yu daal soxna moom ci Tuubaa. Waaw, ba nu wàccee bagage jaara yoonu Mbadiane fi belal nekk tey, fi belal nekk fi leen sarte oto bi ba àll nu sarte matt bi fa lañ ko sarte yóbbu fa teg fa. Ban màggalee ba yësi ba delluwaat yebal ba toogaat, mu delluwaat yebalaat ab R4 boobu ci Thierno Dieng boobu mooy arrondissement Thierno Dieng ba kooku mënu fa mujj a jël. Ba mu dikkee daal dina war na ma war ana Tuubaa xëy, mu ne ma sëñ bi léegi nga ñëw yaa sama kër, ana ma mu ne ko sëñ bi léegi nga ñëw yaa sama kër. Nee ñi ci xaj nañ ci xaj nañ ci dugg, ñi ci xajut nag ñu toog bu ëllëgee ba oto ñoo ñëw ji. Lu daal ci dugg nu jëwriñ ak ñaar lu man ñaar ñett nu dikk. Bi nu dikkee ma fekk mu ne ma boo ñëwee ba na nga fanaan xanda na fanaan ma fanaan na fanaan ma xëy bàyyi ba saaxoo ma woo ma dikk mu ne ma suba ñëw nga, ma ne ko waaw, mu ne waaw, ma ne suñu borom xamal na ma ne loolee ma bëgg dana am te ku tee ma am ma jaar ci sa kaw jàll. Barke Sëñ Tuubaa nii la ko waxee. Ma daan ne ko waa baax na, mu ne man ngeen a dellu woon den toog toog. Loolu mooy sa raru sañcu Madina, loolu moo indi sañcu Madina. Waaw, moo ko indi.
Mu ne mboolem ko dëkk Daarul Muxti li ma yéene saa bopp laa la yéene. Jëm dëkk bi itam sëñ Modou Awa Balla ne na dugg naa ko waxtu wu ne, génn naa ko waxtu wu ne, ndax bañ mu ñee benn dëkk. Kon loolu sëñ Tuubaa dimbali na ko ci, borom Daaru Muxti dimbali na ko ci. Sëñ Modou Awa Balla nag ni mu mel rek la war a mel, ndax doomi borom Daaru Muxti sëñ Tuubaa yar ko diggante jikko ja ak juddu ba ak jëf ja ak taalibe ga, dara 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 da caa manqué wul, ndax des na am pastéef am yéene wërsëg ba manqué, wala nga am wërsëg pastéef ba manqué.
Sëñ Modou Awa Balla nag yéene ja ak juddu ba ak jëf ja ak jikko ja ak am-am ba, suñu borom da ko méngale xol ba, ba lépp lu mu bëgg a def def na ko. Daa toog maqaam ba yàgg mu ni man de du ma tëdd ba guddi sama xel ne ci loo xam ne war naa ko def te defuma ko, mu yàqal may nelaw amut, lépp lu mu war a def rek def naa ko. Kon liñ naa ko fi bàyyi ko bàyyi mébét, sëñ Modou Awa Balla moom bokku ci, ndax musta bëgg lu Yàlla bëggul, musta bëggit lu Yàlla dogalut, te lu mas a bëgg def na ko. Kon sëñ Modou Awa Balla moom ginnaaw borom Daarul Muxti moom gàcce ngaalaama.
Loolu mooy sa retard sañcu Madina, loolu moo indi sañcu Madina. Waaw, moo ko indi. Waaye sañcu Madina moom waa Xandar rek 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 ñoo tax sëñ Modou Awa sanc ko. Ba mu ko sañcee dem nee na leen da ngeen war a ñëw fii def rek benn. Am na ci ñu nangu, am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a mel ni ku gàntu daal ba xam ne kii woon na sax li ma doon wax. Waaye sëñ Madina sëñ moom bu jékku-jékku rek ne naa def foofa daara Madina rek góor daal yóbbu ko deewul woon noonu moom waaw.
Moom ba mu ko sañcee fa la dëkkoon.
Moom ban 64 lañ ko sanc, 65 ñu defal ko fa kër mu ñëw fa ak soxna moom bi ba fii ñu koy wax mooy kër ga.
Waaw, néeg bii ngeen di seen ngeen di jàkkaarlool nii moo nekkoon néeg sëñ Modou Awa Balla. Baraagub seng la woon nag, waaye dañ ko liggéeyaat nii def ko kaskaare. Beneen néeg bee ngeen di seen, Sëriñ Moustapha moo ko fi dolliwaat ginnaaw bu mu sañcaatee kër gi ba noppi. Kër gi nag bi ko sëñ Modou di bàyyi seng la woon, dañ ko wërale woon seng.
Dafa nekk sëñ Moustapha mii moo ko mooy yee fa ne tey, sëñ Moustapha mii moo ko liggéeylu, man mii maa ko liggéey ci sama loxo bii.
Yaa defar léegi?
Maa defar léegi. At ma de laa jàppatul, waaye maa defar léegi moom ñetti néeg yooyee maa ko liggéey ci benn noor. Bu ma ñëwee ñu jub nawet baate ñu El Hadj Mbacke bee ci Touba moom laa mujj a defar keroog ci at moomee. Sëñ bi daal dina ma yóbbu foofa ci fee ci di Touba ci yoon dar wi ma liggéey bi nekk ba El Hadj Mbacke dëkk ci kër El Hadj Mbacke googee def fa mbaar mu mat 12 mètre seng ma def ko fa itam.
Sëñ Moustapha nag bi mu ñëwee ci mbaaxam ak fonkuk sëñ Modoom dafa yeesalaatoon seng bi bala falance ko ak contreplaqué kaw ak wet ngir bañ a dindi seng bi màggale ko sëñ bi. Moom ci jëmmam ci néeg bi la daan nekk, diir bu masaan nekk Madina ci néeg bi la daan fanaan, fee la daan yendu saa yu fi masaan nekk néeg bee ca lay yendu, waaye diirub mi ngi fiy nekk ci néeg bi lay fanaan, fee la daan nekk.
Mu déggoon ma la ma nekk Dakar mu ñëw fa ne ma damaa bëgg nga ñibbi si, ma ne ko danaa ñëw. At moom gerte nangu na lool sax, ñu jox ko fa kemb gu bari mu ñëw jox séddale ko nit ñi ñu jóg mu wàcc fa sama wàll ñëw ko. Léeg-léeg mu toog ma ne Tuubaa xëy ma lu ko tee ñëw ba am ko fa bàyyi ko ñëw na ma yow sëñ bàyyi nga rëccu sa tee ñëw, ma ne ko la Yàlla ko dogal bëggoon na ma nawet de waaye Yàlla dogal ñu la bàyyi noonu. Boo gisaatee ma ne ko moom ko yaa nga Madina, mu ne ma nag ba sooyee sëñ Modou Balla danaa la ko fa fekk nekk war fa yow. Loolu xam naa moo indi nekk ga ma fa nekk moom ba liggéeyal ko néeg yee lépp, loolu laa ko indi. Ndax dama faa njëkk a nekk dem kër gi yàqu ma defar ko, ñu dama fay kër gi yàqu ma defar ko ba ca ñetteel ba mu ne ma xam nga ne dafa Tuubaa, ma ne ko Mbàkke, mu ne nan ko miir, ñu doog koo miir, bañ ko miir ñu doog faa daaj néeg yooyu. Waaw, 3 at yoo xam ne def naa ko fa moom ñu doog a daaj néeg yi. Booba tey nag jóguma ci moom mi, jóguma fi ñoom ba fi sëñ bi jógee ci moom laa yëpp lu waa tuuti ko ni ma ci keneen.
Waaw, bâtiment bi ngeen di gis nii Sëriñ Moustapha Absa moo ko fi def ginnaaw bu mu yeesalaatee kër gi ba miire ko ba dagg kees yi lañ fi def bâtiment bi nga xamante ni bi lépp lu war a nekk ci kër rek defoon na ko fi, mu ngi ci biir bâtiment bi. Waaw, fii kees gi bokk na ci kees gi nga xamante ni bi sëñ bi defaraat kër gi fi la nekkoon. Ab kaas carré, benn kaas carré la fi jëkkoon a def boo xam ne dañ ko sàkkete woon xat mu nekk ci. Bañ defaraat nekk sëñ Modou Awa Balla bi ba mu yegg nag ci lay nekk di yendu fii. Baye Cheikh Khady bu fi masaan ñëw fii la ko daan dalal. Baye Cheikh Khady daana fi nekk ak moom lu bari, su fi masaan ñëw moom ci bâtiment bi lay féete, sëñ bi féete ca bâtiment bi. Kees gi ñu taxaw nii fi la soxna moomi Xaadim féete woon, fii fi la néegam nekkoon. Xale yu jigéen yi mu yoroon seen néeg ci bopp mu ngi woon ci wet gële. Néeg bii ngeen di gis itam muy kaskare bi Sëriñ Moustapha Absa moo ko fi def ginnaaw bu mu yeesalaatee kër gi ba noppi def ko néegub gan. Ba léegi sax soxna Baali doomam saa yu nawet see ci néeg bi lay nekk, mooy ab néegam. Waaw, mu doon kees goo xamante ni bi itam doomi Sëriñ Touba daan na fi nekk, daan fi yeewoo.
Doon kees goo xamante ni bi kon keesu barkeelu la.
Soriwul tax yàggu fa mooy dem. Mooy sëñ Moustapha bu baax mi ak bëgg sëñ Modou ba tax mu toppatoo Madina ba liggéey ko ba defaat fi néeg ya. Fekk na laata moo fi defaat néeg ya, fekk na wut la wut ñaan na forage bañ may ko ko, moo ko bënn forage bee. Pël yi doon gàntu bañ ko fa dëkk, lem nañ ba forage ba jëm ci simu jëpp, yor nañ ko di ma di fay xaalis bi ak di ko kondir nit ñi di naan. Ñu xam ne kon sëñ Modou Balla amul morom ci ñoom.
Dëkk bu bari woon ay coono la, ndax am ndox rek jafe woon na fi nit ñi lool, ba nawet su masaan jot tam comme waxtu wi ñu toll nii, ñun dañuy yàkkamti déeg yi fees bañ mën a am ndox mu leer, ndax ndoxum déeg lañ daan naan. Am na citerne bu mag bu sëñ Modou defoon fii boo xamante ne bii oto mbànd bi moo ko daan duy, su noor masaan jot moom lañ daan duy, ci la nit ñi daan naan. Fu ne daanañ fa roote ji nag, waaye ci ngëneelu suñu borom ak baaxub sëñ Moustapha Absa ci la sëriñ bi lijjantee ba ab forage am fi, robinet yi di xelli, courant bi itam ñëw. Nga xamante ni bi dëkk bi moom képp ku fi nekk loo fi manqué rek na nga xam ne sa poos moo ko matewut, waaye lépp lu dëkk di am ci lu baax rek dëkk bi am na ko. Ñuy sant nag. Ñoo ngi ci forage bi. Forage bi nag sëriñ Moustapha Absa moo ko fi bënn. Dama jàpp date ba exact nag, waaye xam naa ne 93 94 daal, diggante ñaari at yooyu ci la ko bënn. Moo waaxul boppam ba ñëw jël peel bi daan ne nañ ko def fii, ñu def ko fi. Bañ ko fii def itam booba tund wi yëpp soxla nañ ndox. Waaw, bañ ko fi defee ci la aw mar jeex ci tund wi, mu daal di xëcc ab tiwo yóbbul ko Mbéy, xëcc ab tiwo yóbbu ko Madina Sanc, doog a xëcc ab tiwo yóbbu Madina Gee. Ca la fi aw mar jógee ba suñ jonni tey jii. Forage bi nag bi mu ñëwagut, tund wi aw mar wan na fi nit lu ne. Ñun daara ji xëy nañ sax sëlmuñ, naanuñu kafe ndax ñàkkum ndox. Añ da nga daan xëy ba ngoon doo togg añ ndax ñàkkum ndox. Roote nañ Daaru, roote nañ Belal, roote nañ Arafa, fu ne roote nañ fa. Waaye ba forage bi ñëwee daal ca la fi am ndox jógee ba suñ jonni tey jii. Booy sangu ab sens ngay ubbi sangu ba set.
Koo xamante bi ni ku Yàlla dimbali la, koo xamante bi ni ku sa borom dimbali ba nga laal ci mbiram nga war koo sant Yàlla, ndax mbiram daa jag. Ku sa borom jagal mbiram nag, ku laale ci mbiram aw yiw sa mbir dana jag. Kon Yàlla na sa borom jagal suñu mbir. Tey jii xam nga 1979 sëñ bi dafa woolu sëñ Moustapha, sëñ Touba Diouf la yónni ko demal demal wool ma sëñ Moustapha. Sëñ Touba Diouf woo sëñ Moustapha, donc sëñ Moustapha damay na bëgg a defal ay ngan te yow laay njëkkee. Li ma si jub nag damaa bëgg su kër gu ma fi dem su ma fa jógee bàyyi fa lu fa dootul jóge. Sëñ Moustapha ne ko bisimilah. Jàpp naa nag moom sëñ Moustapha moom altine ak talaata, sëñ Fallu tege ca àllarba ak alxames, ñu wëre ko noonu njaboot gi. Bi ñu wëree njaboot gi nag ba ñibbisi, Alaaji Góora Fall da doon wëllëre suñu Modou Balla di taalibeem di xaritam. Léegi Alaaji Muudu Fall doom ji nag dégg ko, ñëw ne sëñ bi man dafa am lu ma dégg, dama doon siyaar si te am lu ma dégg. Mu ne ko xanaa nu mu demee? Mu ne ko damaa dégg ne da ngay wër sa njaboot di leen gane te ma bokk ci njaboot gi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko may laaj ba xam nag mën naa ci am wala mënu ci am. Mu ne ko mën nga ci am bu baax. Mu ne ko man dem ak su ma ci mënee am jël. Mu ne ko jàppal bés. Nu jàpp bés. Sëriñ ba nag lépp lu mu mas a waxal boppam du deñ, ndax Yàlla ko ma dindi te du ko dindi. Booba jëm na mag, nit ñi di ko laaj léeg-léeg nit ñëw ni ko waaw sëñ bi li nga da ngay dem Louga? Mu ne ko waaw waaw. Mu waxee waxam dem.
Bu génnee mu ni cëy nit ñi dañoo bari solo tigi tigi tigi, mu kàllax muy doxee xanaa nga ne ko loo fi wuti. Daa di jàpp bis bi mu jàppee bis nag ñu dem a dem ba sëñ Abdou Lahad dégg bis boobu. Te booba it wax dëgg Yàlla sëñ bi ñeewante na ko ndax mag la. Nga xam ne bis bi ñu nar a dem bu ñu nee alxames la ñu xëy ñu gont fi àllarba guddi alxames gi fanaane. Ndeke booba bu nu demul woon du dem ndax sëñ Abdou Lahad da koo nar a jël si. Bi nu demee ci guddi gi asamaan set sëñ Abdou Lahad ñëw di ko jël si. Ba mu ñëwee teggin la fa indi ak nooy ak kuy wax ci kanam kilifaam. Na bi ñu xëyee suba teel ñu fëgg bunt bi, ma fëgg ñu ne ma sëñ Abdou Lahad ñëw na de. Ma daal di jóg wax ko Baye Ibra Sakho, wax ko sëñ bi daal di jóg mu toog ci werandaa bi. Ñu génn mu ne ana sëñ Moustapha, ñu ne ko mu nga kër Thierno Fall, mu ne nañ ko wooyi. Bi sëñ Abdou Lahad dikkee fekk sëñ bi ci biir ak Baye Modou Fall, mu ne ko waaw damaa xëyoon daaru doon siyaar si de, ñëw ñu ne ma yaa ngi fii, te man nag sama borom miy def dalaa def ngay mag, te mag di xàbb, te xàbb da nga fay fekk tànk waaye kenn du ko toxal, te sama borom dogal amatuma génn kilifa ci kaw suuf lu ma yow ginnaaw Yàlla. Ma yërëm la rek bëggan nga dem ci kër ga toog ku la soxlaati fekk la fa. Sëñ bi ne ko jekk naa keroog naani wu fa attaaya. Waaw léegi bi ñëwee fii ba agsi nag ci laay waxee ni noo ngi fekk sëñ Abdou Lahad toog ci neex ma gi ci bunt bi soo na wetu càmmoñ. Mu ni nañ ma seetal gone yi sës ci moom, ñu ne ko sëñ Guèye, ñu nañ ma wol sëñ Guèye, naka mu dikk ma may jox la, ñu ne ko sëñ Guèye ngoog jàpp na jox ko loxo, mu ne ma Guèye ba woppoo daal di ma ne demal ca bàcc Guèye mu jox la la ca oto ba nga denc ko te yemale ko ci sëriñ bi, te bu jeexee ma yëg ko wala bu dee bëgg a jeex ma yëg ko. Ma dem jël loola yóbbu ko fa ma ko yóbbu, ba muy bëgg a jeex waxuma ko ko, ba mu jeexee waxuma ko ko, ndax ginnaaw da ko indi te laajuñu ko, te laaj gi du neex sëriñ bi moo tax laaju ba ko. Sababu kër Alaaji Góora Fall sa nag sëñ Modou Awa Balla moo nettali ne maam Góora Fall sëñ Modou Awa Balla dafaa dem mu reyal ko ab gàtt, ñu wàjj ko ba mu aw yoon, mu dëbb peñ ba mokk mu lay ko def ko ci leget, ñëw ubbi ko di tibb suukar si sotti ci ndawal gi di jooy, ndeke daa daanu. Sëñ bi ne ko ah góor li lu si jublu, mu ne ko Mbàkke bëgg lu la neex rek, bëgg lu neex loolee mu defal si Modou Awa Balla nag moo topp waajuram, moo topp famille mboolem ko sant Fall yaa ngi am jàmm, yaa ngi am xéewal, te na nga war a sonne woonu. Kon sëñ Modou Awa Balla ku ci laal war ngaa sant Yàlla.
Ñi fii ci Madina ngeen gis jàkka ji nga xamante ne moo nekk suñu ginnaaw, sëñ Moustapha Absa def ko fi, ba ci néeg bi nga xamante ne itam moom la sëñ Modou Awa Balla nekkee woon, mu nekkoon néegu bardaasub seng. Gis nga itam ni ko sëñ Moustapha Absa defee, ni mu yànjee ak néeg bi mu yokk ci ginnaawam, ba ci kees gi nga xam itam soxna moom Bintu Xaadimu Rasul foofee la nekkoon, te soxna Bali Moustapha féete fa. Yooyu yëpp ba ci forage bi nga xam itam sëñ Moustapha def na ko fi. Madina nekkoon dëkk bu manqué woon ndox, sëñ Moustapha jëlee fi jafe-jafe yooyu, nekkoon dëkk bu lëndëm, sëñ Moustapha jëlee fi jafe-jafe yooyu, indi courant bi, indi ndox mi, def ko ba ab dëkk moom mboolem lu ab dëkk di am Madina gi am ko. Kon ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax sëñ Moustapha te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Dégg ngeen itam ni mu ko waxee ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fi jaar ba ni mu agsee nii jëwriñ ji fi nekk, lépp rek ngir taxawaay bi nga xamante ne moo taxoon sëñ Modou Awa Balla sañcoon dëkk bi di Madina, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Boobu ba léegi itam ñu ngi ci tarbiya donge yi, di leen jàngal ni ñuy jaamoo Yàlla, waaye itam di leen jàngal naka la ñuy liggéeyee ba ku fi jógee mën a yor sa bopp, foo dem itam kenn du la fa xeeb ci jaamu Yàlla, waaye kenn du la xeeb itam ci liggéey. Seen télévision Al Moukhty TV ñëwoon fii ci Madinatul Munawwara, waaw, def ci benn découverte fii ci Madina ngir xamale leen lan mooy Madina. Kon li leen jëlee Madina, wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.